Foofu noonu ca France, Juan Branco bàyyi nañ ko sous contrôle judiciaire, mais Ismaïla Madior Fall nee na dinañ amaat possibilité toppaat Juan Branco parce que am nañ relation ak relation bu mucc ayib ak ñi nga xam ñoom ñooy waa France.
Fu ñu koy toppaate? Contrôle judiciaire koo xam ni jël nga ko, génnee ko dëkk bi, loolu ba boobu contrôle judiciaire ban sens la amati?
Ah, doy na
Xam nga, gis nga Sénégal moom, Juan Branco moom dafa accomplir mission am en fait, parce que moom wane na dans le monde entier que ni Sénégal réew la boo xamante ni si ni ndeya la justice sénégalaise ni muy doxee, maanaam wane na seen xar kanam bët. Àdduna bi yëpp teg ci seen bët.
Malheureusement.
Dafa ñëw def une conférence de presse, wax ko, mais fexe ba justice bi teg ay actes à l'encontre de sa personne ba àdduna bi yëpp teg ci seen i gët. Maanaam lii nii ku ne xam na ni ndeya wax dëgg ne Yàlla, Juan Branco li mu def ci réew bu mel ne Sénégal ak justice bi nii ak li ko ci fekk, ñu jël ko, expulsé ko sous contrôle judiciaire, bàyyi ko ñibbiwaat dëkkam. Ci boobu la jamono ak li nga xam ni moom la ñu teg ci ndoddam yëpp ndeya nga xamante ne si ni en tout cas ñun ndey ko dëgg Yàlla, xaw ma Juan Branco, xaw ma Branco Juan, mais sénégalais bu dem France def fa jàdd fa lu toll ne tarfatal ay ni, maanaam yow dootoo ko, say mbokk dootuñu ko nettali. Mais tey dafa vraiment dafa wan le monde entier que la justice sénégalaise est très très faible. Te malheureusement tout xoolal, à chaque fois dañuy tomber ci piège ñi nga xamante ni si la plupart dañ leen tombé. Te boo xoolee ñi, Juan daf leen a tombé, daf leen a piégé ci leen, mais à chaque fois dañ ci tombé. Xam am na ku ma gis, wax dëgg Yàlla, parce que Juan Branco ñëw na fi def conférence de presse, presque mu toog fa 20 minutes, génn, nekk ci dëkk bi, wëndeelu tambaambalu ba ñibbiwaat, kenn jàpp ko. Waaw, Mauritanie gi ko jàpp indi laat leen ko, xam naa ni tooñ na leen, parce que bu ñu sañoon xëy na mën bu ñu sañoon Juan, voilà, ñu ni rëcc na leen, du teg ci seen i loxo. Mais xam nga waa Mauritanie ñoom ko, puisque amuñu ay caaxaan, ñu jàpp ko, indi laatal leen ko, ñu téye ko. Mais bi ñu koy téye, xam naa ni peut-être dafa nekk pataas bu tàng ci seen i loxo wala ci seen gémmiñ. Pataas bu tàng moom gaaw yàbbi rek, parce que jàllale bi du yomb.
Jàllale bi du yomb.
Loolu mooy problème bi. Mais gis nga li ci am, téye nañu ko. Ismaïla Madior Fall génn na, nee na dafa doon def grève totale, nanguta lekk, nanguta naan. Léegi génnee nañu ko dëkk bi sous contrôle judiciaire, nangam ak nangam. C'est-à-dire tey sénégalais yi, voilà, maanaam ñun ni ñu ñoom ni ñu bëgg a jàppee sénégalais yi, dafa mel ni que comme sénégalais yi ñoom duñu xalaat quoi en fait, wala amuñu xel di raisonné wu. Tey maanaam Ismaïla Madior Fall boo koy seetaan tey, képp koo xamante ni si ni maanaam jàng nga droit te doon ko jub. Dama gis capitaine Touré mu bind, mu ni bataaxal, mu ni man maa ngi li ma am expérience bi am ci at yi ma def ci droit ak ni ma ko jàngee, ni ma ko exercer, maa ngi soogay xam ne xam droit ak jub bokkul. Te loolu boo xoolee Kéba Mbaye dis éthique et déontologie, tey yi loolu boo koy seetaanaat effectivement, comme si que li mu doon wax tey, ñooñu seeni discours, loolu tax mu am solo, comme si que ñii la doon waxal en fait. Tey mën nga xam droit lool, maîtriser ko lool, mais boo amul éthique, amoo déontologie, yaag mbaam mu safi téere.
Ah mais mo moom journaliste ñoo yem.
Merci beaucoup. Tey mën nga bari xam-xam, maîtrise, mën a chroniquer, mën a def lépp, tey boo amul éthique, amoo déontologie, te mooy ci ñun jullit ñi mooy ragal Yàlla rek. Maanaam sa métier doo jóg ci ñu lay ŋàññi ak di la xas ak di la wax na ko suul noonu. Tey moo loolu moom moo feeñaat rek ci ñi nga xam ni en tout cas nee nañu ay homme de droit lañu. Parce que boo xoolee ñun nag ñoo tooñ suñu bopp. Parce que Ismaïla Madior Fall waxoon nañu ko, nee na woon Ismaïla Madior Fall en tant que professeur ak Ismaïla Madior Fall en tant que politicien du ñu benn. Kon déjà moom waxoon na Sénégalais yi boppam bu yàgg. Kon moom en tant que
Ismaïla ma ngeen xamoon ca classe ba.
Waaw, ak Voilà, bokkuñu quoi en fait.
ci langue politique.
Kon Sénégalais yi foofu ñoom ñooy.
Dañ koo fàtte, dañoo fàtte li Ismaïla waxoon.
Et malheureusement Sénégalais yi tey moom mu ñu ko joxee bopp ba amoon yaakaar ci moom, amoon kóolute ci moom, na mu meloon ca classe ga, loolee la ñu amee woon yaakaar ci moom ba yaakaaroon ne su dikkee noonu lay continuer. Mais gis nga daf ko fa teg ñukk dikki selaat beneen mbubb ni boo nekkoon fee ak bi nekkoon fii. Te lu mu am tey jii nii, Ismaïla Madior Fall bi nekkoon ci classe ci amphi moom moo ko may.
Pourtant étudiants yi parfois damay dégg ñu koy wax, parce que daan nañ ko wax fii kan Ismaël dana wax nul, nul, nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Ba mu taxawee Assemblée nationale la mu wax, ñëpp dégg nañ ko.
Xanaa xamoo.
Étudiant ça dépend ci circonstances yi.
Étudiants yi ñëwaat. Étudiants yi ñëwaat fii ak ci kanam tuuti war a dem fac droit. Gis nga kaawu Juan Branco bii nii. Ñoom xam naa ne lu ñuy maîtriser ji lay doon, parce que mbir mi même su ko jàngul droit, da nga xam ni vraiment lii nii kenn xamul lu mu doon, kenn mënu ko expliquer en fait.
Maanaam mbir la boo xamante ni si nii yow da ngay toog di xool ba mu yàgg sax en fait, ak kii bi ñu teg ci kaw Juan Branco, ñu ne ñu expulsé nañu ko ak Sénégal. Tey yow boo benn rek bu ñu ko daan teg fii nga nekk Sénégalais, jafe-jafe yi ngay am ak bu ñu la defee mandat de dépôt saway bala ñu la atte bul xam kañ la.
Te li ma jaaxal, suñu xaalis lañu jëndalee Juan billet de mu dem. Loolu tamit c'est à souligner.
Xam nga tey Juan ñoom, c'est-à-dire tey gouvernement bi à chaque fois ñoom dañuy créer ay héros. Dañuy créer, ñoom ñooy créer des fois seeni nit quoi en fait. Wala ñi leen di contrer, parce que tey Juan Branco ñoom, man mënuma concevoir déjà Juan sur le plan international. Maanaam communication mi def foofu noonu, et c'est extrêmement important parce que boo xoolee président Macky Sall nag, maanaam boo génnee ci biti, mais daf fi amoon dayoo, dañ ko joxoon gëdd goo xamante ni parce que dafa am image bu mu doon wane ci biti ak discours yu ñu doon tenir ñoom ci biti. Mais le fait que Juan Branco yóbbu leen fële ci CPI, loolu dafay am lu bare bare lu muy joué ci moom. Nañu naan mais ñooñ waa la communauté internationale naan mais tey Macky Sall mi ak ñoom niñ fi ñu ko tegoon ak ni ñu ko doon xoolee, tey ñu indil ko dossier bu mel ni fii la ci CPI, c'est-à-dire ay crime Am na ci dëkkam te ba tey justice mënul def li nga xam ne mooy liggéeyam.
Crime contre l'humanité.
Mais est-ce que kon kii nii li bët bi ñu koy xoolee mérito na ko en fait? Léegi loolu forcément dafay am lu muy joué ci ñoom. Léegi nag tey Juan loolu mu doon wax, nga xam ni xëy na ñenn ci la communauté internationale mënoon ci am doute si ki sàkk. Tey à chaque fois dañuy jox Juan maanaam crédibilité ci li nga xam ni moom lay wax, ci li nga xam ni moom lay défendre. Parce que le fait que mu njëkk fi ñëw, ñu expulsé ko, génnee ko, mu dem def sa conférence de presse, tey mu ñëwaat fii nii, tey la communauté internationale ñëpp di bàyyi xel Juan Branco ak li mu fi dundaat fii ci Sénégal, ñu tegaat ko ko. Ça veut dire que tey moom bis bu defaatee sa conférence de presse ba jaaraat fi mu jaaroon ak li mu fi dund lépp, boo moytul gouvernement du Sénégal moom fi lay jaare, adduna bi yëpp xam ñoom naka la ñuy dundee ak Sénégal yi, seen justice bi naka lay doxee en fait.
En plus maanaam charge yi nga xam ne teg nañ ko ci kaw Juan Branco, même charge yi je peux dire que mën nañ teg ci kaw Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom mooy Pape Alé Niang.
Mais Am na yu gën a garaaw yu tegu ci moom sax tegoo ci ñeneen ñi, pourtant bàyyi nañu ko mu dem.
Voilà.
Mais benn Taleb Sow anamu ndax di déggul nga fu ñu ko bàyyee?
Non, c'est-à-dire ak appel à l'insurrection lañ ko jàppee.
C'est-à-dire tey Sénégal, comme li ñu wax, justice am na fi, mais justice à deux vitesses. Tey ku ne xam na ne sénégalais lambda yi nga xam ne ndeyaa duñu ay policier, duñu ay dara, bu ñuy jàppantee ba dem ci yoon, nga xam ne justice bu xarañ am na fi, buy def liggéeyam, ñuy def seen liggéey correctement am na fi. Mais quand il s'agit d'un opposant farouche, foofu nag la ñuy gisee maanaam rëq-rëq yi nga xamante ni si ni suñu yoon tey jii am na ko, ak ni ñuy utiliser appareil judiciaire pour di faagagal yenn ci ay adversaires Et c'est malheureux.
politiques. Aussi parce que détournement Jusqu'à présent amul lenn loo xam ne ñoom def nañ ko ci.
Waaw, mooy deux vitesses yooyu noonu. Tey bu fekkente ne ñii la mu yéex lool, bu fekkente ne ñii la nga gis fast track mi nga xamante ni si ni moom moo ci am. Et c'est dommage. Tey Juan Branco loolu tey la nar a fësal ci àdduna bi yëpp, ñu gis ko, xam ko. Moo tax ma ni la malheureusement ñoom à chaque fois dañuy tomber ci piège ki nga xamante ni si ni moom mooy moom, voilà, moom mooy Juan Branco. Xam nga ñu bari naan Juan, nit ñi Sénégal dañ ko jël nangam nangam, du loolu. Tey bu ñu amoon jafe-jafe sur le plan international, parce que ay ñoom ñoo amoon les moyens pour di dem ci yenn ci plateforme yi di jàlle seen ay communication di wax. Te la plupart ñooñu li ñuy dégg rek xëy na moom la ñuy gëm. Tey ku ci mel ni Juan bu dikkee féete foofu noonu di fa am indi fa apport bu mel nii, mais loolu dafa nekk quelque chose de plus boo xam ne xëy na Sénégal yi mënuñu ko woon am. Tey loolu moo tax mu am xëy na ampleur bi nga xamante ni si ni am na ko, et c'est extrêmement important. Moo tax tey ni mu sonalee en tout cas ki nga xam ni moom mooy gouvernement, en tout cas fi mu ne nii, li ma wér te wér mooy conférence de presse bi nga xam ne jamono ji mi ngi koy waaj di ko togg. Fi mu ne nii gouvernement bi ku ci tëdd doon nelaw, parce que kenn ku ne yaa ngi xalaat naan Voilà, lan la ma war a waxal en fait, ak bu génnee fu muy fële.
Lan la ma war a wax.
C'est ça le problème, puisque moom ñëw na ba dund yenn expérience yi, gisal boppam. Am ci loo xam ne moom ci bopp moo ko mën a moo koy décrire boppam en fait. Loolu da leen di poser, da leen di, voilà, da leen di poser problème. Te le monde entier yëpp dañ ci teg seen gët et ça va mettre à nu le gouvernement du Sénégal. Te su boobaa ku ne xam ne ni du doon seen arrangement ak ay at li nga xam ni discours yi nga xam ne ñu ko doon tenir ba ñenn ñi gëmoon ko, ndekk en réalité du woon loolu. Xëy na mbir mi nii la demee, mooy justice boo xam ni daal boo ko arrangé Gongo boo ko arrangé wul, mu fexee nu mu la faagaagale. Lii kese moom moo fi am. Moo tax tey Juan Branco, mën naa ni mission am fii ci Sénégal réussir na ko. Gis nga tey suba mi ngi xëy naan seule la lutte libère, posté li nga xam ne mooy seule la lutte libère. Ça veut dire que moom bi muy ñëw ci Sénégal xamoon na les conséquences, posé woon na ko, mais xam na xëy na peut-être xamoon na ban justice la ko séqal.
Dëgg la.
Ban yoon la ko séqal. Moo tax mu ñëw malgré les conséquences yi nga xam ne xëy na mënoon na ko ci fekk, mu ñëw affronter ko. Te gis nga ni mu ci génne, mën nga ni man mën naa ni pour le moment génne na ci ak ndam ak victoire, parce que li mu bëggoon fi mu ne nii, man voilà, mën naa ni
Malgré la justice wane ci bëtu askan wi que ne justice bi nga xam ne moo am Sénégal à deux vitesses lay dawee, parce que liñ ma teg moom lañ teg ñeneen, te pourtant libéré nañ ma.
Waaw, parce que c'est un franco-espagnol, maanaam nit ku maanaam, c'est-à-dire tey la justice sénégalaise moom, bu fekkente ni yow doomu Sénégal nga daal, moom lu mu ko neex mën na la ko def, mais bu fekkee ne doomu beneen réew nga, moom day respecté li nga xam ne mooy norme yi. Mën nga sax bañ a wàcc yoon, terewul mu bàyyi la nga dem. Mën nga wax sax wàcc yoon, terewul mu bàyyi la nga dem sa yoon, ñibbiwaat sa dëkk, parce que doo doomu Sénégal. C'est ça en fait. Ci li nga loolu nga xamante ni si tey ci yeneen réew yi, même boo fa nekkee doomu Sénégal ak loo fa mënti def lu toll ne tar fatal ay ni di nga payer les pots cassés. Loolu la Juan Branco wane ci doxalin mi nga xam ne en tout cas suñu yoon am na ko. Mu nekk loo xamante ni c'est dommage. Tey jàpp naa que ni loolu dina ko permettre mu gën a amaat beneen taxawaay bu dëgër ci combat bi nga xam ni mu ngi koy mëne, te moo xam ne ni du nekk lu yomb effectivement. Moo tax mu jël risque yi nga xamante ni jël na ko, parce que Juan Branco, man boo gisee, dafa mel ni ko moom un esprit gagnant la yore quoi en fait, la victoire. Maa ngi fàttaliku théâtre ñoom kii bi, sa avocat la bi doon wax naan bi tuddoon boppam la victoire. Moom dafa mel ni que moom lu muy dugg daal gagné rek. Moo tax boo xoolee tey, man bu ma gisee risque yi mu jël pour ñëw uniquement parce que dafa bëgg a défendre son avocat, son client moom Ousmane Sonko, dama naan vraiment kii nii c'est un vrai combattant, te yaakaar naa que ni mbir yi jaral na ko. Te loolu c'est extrêmement important. Gis nga nit ki lu muy def lu ne, li ci jiitu, maanaam loo xam ne sa métier, li ci jiitu mooy amour. Maanaam boo ci xasee am amour, risque bu mu laaj après da nga koy gàlloo quoi en fait. Lu mu laaj da nga ko koy jox. Moo tax tey xëy na mu def li mu def nii yëpp pour ñëw défendre son client bi nga xam ne moom daf à chaque fois dafay wax que ni c'est un espoir de tout un peuple, et c'est vrai. Tey Ousmane Sonko, tey li ëpp ci askanu Sénégal dañu am yaakaar ci moom, te yaakaar boobu waxuma la sax Sénégal, mais ba ci Afrique tey ñu ci bare bare dañu am yaakaar ci kile di Ousmane Sonko, ci taxawaay bi nga xamante ni si am na ko, discours yi muy tenir. Te loolu xëy na jàpp na ni doon na loo xam ne warut naax saay, te dafa gis ni actuellement ñu ngi utiliser l'appareil judiciaire pour di ko jaay doole.
Voilà, loolu lañ daal di gis pour liquider un adversaire politique. Ci wàllu justice la ñu gis ni parfois ci lañ koy jaare, parce que mën nañoo lim ay exemple yu bëri, waaye tamit gis nañ ki nga xam ne moom mooy maître Mame Adama Gueye, nekk un ancien bâtonnier, moom itamit daal dinay méttalu bu baax a baax bàyyi bi nga xam ne bàyyi nañ ko Juan Branco, ndax mu ngi wax ne Juan Branco dafa ñëw daal di maanaam doya dal suñu magistrat yi, waaye tamit manque de respect suñu ay institution, mais aussi daal di noppi ci enquêteurs yi, questions yi nga xam ne ñu ngi doon ko posé. Waaye tamit juge d'instruction, ku ne xam ne démb Juan Branco jàkkaarloo ak ñoom ak moom, Juan Branco daal di bañ itamit bañ a tontu question yi nga xam ne juge d'instruction daal di doog koy posé. Te loolu yëpp, malgré tout, ñoom mu daal di obtenir li nga xam ne moom mooy liberté, mais sous contrôle judiciaire. Moom nag jàpp na ne li nga xam moom mooy la justice dañ ko war di ko appliquer ci nit ku nekk, citoyen bu nekk ak foo munti jógee, que ça soit nga nekk sénégalais ak koo munti doon. Moom jàpp na ne la justice dafa war a appliquer wu ci citoyen bu nekk.
Mais loolu moom mooy dëgg. Yoon fu mu amul rek, maanaam jàmm mënul am foofu, parce que toujours ñi nga xam ni dañu ëppante doole, ñoom dañu ëpp doole, ñoom ñooy jaay doole ñi nga xam ni amuñu doole en fait. Moo tax yoon dafa am solo ci fépp foo mën a gis. Te dafa am ñoo xam ne ñoo ko yor di ko doxal, mais ñooñu tekkiwul ni dans un pays de démocratie ñoom lu leen neex def, dañuy buur di bumbi. Ñoom aussi tamit dañu am ay limites, dañuy tamit soumettre ci les lois en fait. Te yoon boobu noonu, bu fekkente ni ñu ko yor di ko doxal ndeyaa, dañu ko yore, bu ñu leen neexee ñu activer ko ci ñii, bu leen neexee duñ ko activer ci ñii nii, loolu dafay poser problème. Tey boo xoolee ñun ki nga xam ne mooy suñu royuwaay mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, même doomam Fatima, ba ñu naan ku ñu ba muy wax ku sàcc dañuy dagg loxoom, dañ leen même ba ci sama doom ji Fatima, bu sàccee damay dagg loxoom. Foofu fa la maandu te yem. Tey kan moo mën a xalaat ñu ni Doomu président ña ngi koy jël di ko yóbbu di ko àtte fii ci Sénégal. Toog a wax danaan la yow koo yeb. Waxuma la doom, mais yow nekkal xaritu doomu président rek, wala nga nekk xaritu ministre. Tey nit da ngay ñëw tooñ nit, mu la nu ma ko yóbbu yoon parce que xaritu diw la. Foofu la ñu toll en fait. Du ma ko yóbbu yoon parce que la pour lan? Parce que xaritu diw la. Léegi si kam si am ñooñu ñoo am privilège yooyu noonu. Mais tey seeni doom ak seeni jarbaat ak seeni jabar ak seeni jarbaat tey fan la leen di yow, fan la leen di tey nguur président Macky Sall, yow ba ñu toogee fii, ba mu toogee en 2012 ba léegi, ak li ñu fi dégg ci scandale lépp lépp lépp, ban ministre wala DG nga mës a dégg ñu ni?